Allahu akbar.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana walakal hamd.
الله
Allahu akbar.
أكبر.
Allahu akbar.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها Wannahaari iza jallaha walayli iza yaxshaaha wassamaa'i wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Kaddabat thamuudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha. Faqaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaha fakaddabuuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bizambihim fasawwaha fala yaxaafu uqbaha. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami allahu liman hamida.
Rabbana walakal hamd.
Allahu akbar.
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 Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa inni u'iidhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim. Rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wattamkin. Amma ba'du, fa hadha alyawm yawmu al-eid likulli mu'minin muslimin muhsinin sa'id. Fashkuru llaha tabaraka wa taala fihi ala kawnihi sururan linnabiyi wa liman yaqtafihi. Salla wa sallama wa baraka alayhi llah fi alihi wa sahbihi wa kulli man talah.
Wa oosikum fiihi wa ba'dahu bi mulazamati maxtiira lakum min al axlaaqi wal aqaid wal aqwaali wal afhaali li wajhi llahi taala al qaa'id. Wa u'addirukum fiihi wa ba'dahu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadati wal aadaat, fa inna ma xtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum huwa aljaamiu lissaadaat. Fa tuuba liman laa yaltafitu ila gayri rabbih mulaziman maxtiira lahu min muniiri lubbih, wa waylun liman qaadahu iblisu ila ma shaa, fa innahu yulazimu ma axza wa asaa. Qaala allahu tabaraka wa taala: wa ma aataakum rasulu faxuduhu. Wa qaala allahu tabaraka wa taala: faman yacmal mithqaala darratin xayran yara. Fa tuuba liman axada ma ataa bihi rasul, alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mu'ti suul. Walilladi himmatuhu tartaqi ila alxayr la ila alkadari waddayr. Wa waylun liman lam yaqud ma ataa bihi almuntaqa, alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man jaada bintiqaa. Wa uusikum ayuha alixwan liwajhi man kafaani dhawi alxasadi waludwan bi an laa tufaariqu maxtiira lakum abada, fa inna mufaaraqatahu tajurru lakum alaman wa kabada. Wa anhaakum an fi'li kulli ma lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaaba, fa innahu mimma yuwajjihu ila gayrikum al ajra warrida wassawaaba. Wala tatlubu alkarama bi gayri taqwa, fa inna alkarama huwa taqwa. Wala tatlubu alizzata min gayri alasiisi almuizz bijaahi abdihi nabiyihi rasulihi alaaz, fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwah tarakahu maha nafsihi wa hawah. Wa man aqbala ila llahi tabaraka wa taala maha alwasila qaada ilayhi kulla ma kaana yartaqi ilayhi min aljamila. Ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum ittaqillaha haysu kunt. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Xad axbarani rasulullahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak anna man taaba min ummatihi qabla mawtihi fa innahu yashfau fiihi inda mumiiti maytihi, wa anna man lam yatub minhum tawbatan nasuha faqad amarahu man wa'azahu nasiha. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufun rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi ja'ala yawma al-'iidi yawma at-tawsi'ati wat-tafrihi wal-itlaq. Wassalatu wassalamu ala man akhrajana min zulmati al-jahli wash-shirki wan-nifaqi wal-imlaq, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi dhawi al-wifaq, wa ala man tabi'ahum bi ihsanin fi jumlati al-afaq. Amma ba'du, fa hadha al-yawm yawmun mubarak, wa lana fihi shay'un fihi lam nusharak. Fahmadullaha tabaraka wa ta'ala ala ma jada bihi fihi lilmuntaqa alayhi salamahu bi jamihi muqtafihi. Fa inna hadha al-yawma yawmu aklin wa shurbin wa itq bi fadli man jada bi fatqi ratq. Faman shakara Allaha tabaraka wa taala fihi fa innahu yadfaru bi kulli ma min alxayri yastafihi. Fatlubu min Allahi tabaraka wa taala xayra Fa innahu tabaraka wa taala yasrifu ila gayrikum dayra. Wa tuubu fihi ilayhi tabaraka wa taala min jumlati al-isyaan, fa innahu yaghfiru lakum wa yakuffu ila gayrikum dhawi tughyan. Wa tawajjahu ila rabbikum bilkitabi wassunnati wal ijmaa, fa inna Allaha tabaraka wa taala yakfikum man abaw fihi al-ijtimaa bijaahi dhil xasawaati al-murdiya, sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi dhawil ardiya. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulm. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yépp, ci turu Sëriñ Muhammadul Muntaxa, xalifa général bu tariqatul muridiya, maa ngi leen di nuyu ci aw turam, di leen ndokkeel, di ko jottalil ndokkeel gum ndokkeel mboolem jullit yi fi masharixil ardi wa magharibiha. Jullit yépp mi ngi leen di ndokkeel ci bis bi ñu bokk, nga xam ne lislaam jépp a ko moom, muy yëkkatiku lislaam di ndamul lislaam. Mi ngi leen di nuyu te di leen ci ndokkeel, di ci sant Yàlla, ndax lii lépp li muy tegtale rek mooy jullit ñi tamaasuk guñ def ak wixdatu gu yonent bi bëgg ñu def ko, moo waral bis yi mu ñu sàkkal, muy kori ak tabaski. Nga xam ne bi mu ñëwee Madina dane maa leen gën a yeey ci Muusa, daal di wut watteel naa leen bis yi ngeen doon feetu, muy xiidul fitr ak xiidul adha. Kon ñu jógee nag ci weer wu màgg, weer wu màgg woo xam ne moo jeex tey. Moo tax ma ne naam, laqad intaha shahru ramadan al mubarak wa baqiya manhajuhu fi taxyir, wa yajibu an yakuna haza al manhaj baaxiyan li yahdina wa yuniira lana tariqa, wa an yakuna dusturan la nahida anhu. Alayna an nadiha al waqta fi l kalaami wa an nabdaa ala al fawri fi l amali. Koor de jeex na, waaye lim ñu doon jàngal ak di ko soppiku ci suñ jëmm ak suñu doxalin moo fi des. Loolee nag sama borom dafa bëgg mu loola des ci noonu, man ñuy gindi ci li ne ci suñ kanam, di ñu leeralal yoon wi ba pakk duñu fil. Mu war a doon it sarti ni li ñuy waxee sarti réew, di ko tuddee constitution, mu doon ab sart bu ñu tegal boo xam ne kenn du ko jeng. Li la koor jàngal nga def ko, jàppee ko ne constitution bu ñu la indil la boo xam ne waroo ko moy. War na war li war daal mooy koor jàngal nañu. Ana nag tari lim ñu jàngal rek moom moo ci des. Waruñoo ne di wax wax ju gudd, dañoo war a jóg rek jëm ci jëf ji. Loolu moo jot. Waxtaan wi nag ñu bëgg koo jëmee tey ci damir. Damir mooy li nga yëg ci sa biir rek, li nga yëg sa biir ma nga xam ne mooy tax nga naan damaa waxtaan ak sama ngeeganaay mu génn ma ci nangam, wala damaa waxtaan ak sama ngeeganaay mu def ma ci nangam. Tubaab yi di ko wax conscience. Ni ko lislaam fonke ak li ci mbirum lislaam ajoo, moom laa bëgg waxtaan wi jëm ci tey. Dañoo boroom xam-xam yi dañoo wax ne yaxasatu damir, maanaam conscience bu yeewu bañ a nelaw ak fuugloonteeg Yàlla ci foo mën a ne, ci sag teew ak ci sag fàddu, ci su lu feeñ ak ci lu nëbbu, mooy li nga xam ne mooy la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, sallallahu alayhi wa sallam. Yaxasatul imaaniya googu nag mooy li nga xam ne moom la yonent bi bi mu agsee moom la defoon, mu àtte xoli jullit ñi, di doxal seen mbir ba ku ne ci jullit ñi Xamoon nga frontière bi nga war a yem ci sa morom, doowoo ko jéggi. Ku ne xam nga la la warit te daawoo ci gàttañlu. Loolu damir moo leen ko mayoon. Daawut kenn daaw tooñ kenn, ndax xam nga ne tooñ warut. Fu ma wujida i'tidaun wala wujidat xiyaana wala wujidat murawaxaat wala wujida suwarun uxra min suwari fasadil xayaat. Moo tax jalgati, kenn daawut jalgati sa morom, la ko wolof di wax. Kenn daawut wuruj sa morom, kenn daawut jiima naxanteeg sa morom rek te li ngay wax jàppoo ko. Mbooleem melo yooyu yëpp l'islam bi mu taxawee daa faxasaale woon loolu lépp. Ñe wuur bu njëkk ba ñu leen wax arrahilul awal ak ña topp wa man tabihum bi ihsaanin, ñoom noonu lañ doon doxale, di foogloonteeg Yàlla. Buñ dëgg, buñ waxee da nga xam ne buñ waxee dëgg da nga xam ne ngir Yàllaa tax. Daanañ buñ ku ci masaa yorub liggéey, liggéey bu mu mën a doon, moo xam liggéey jàmbur buñ la dénkal wala sa liggéeyu bopp, daa nga xër ci xereñ ko. Wa yaxrisoona xalal itqaani fii ahmalihim, te li wa ci laayee tax duñ tappale ci liggéey bi, dañuy fexe ba fonk ko. Loolu lépp damir moo leen ko daa def loo. Seen léppi dund dañ ko defoon mooy istishaarun li muraqabatillahi asa wa jalla, jiima yëg ne Yàlla ak may fuglu. Am na ci ñooñ ci ñoom sax, bal rubama kaana baaduhum isa kaana xaaliyan bi nafsi aksara ihtiyatan wa siddatan maa nafsihi wa tarbiyatan laha wa taslilan laha bayna yaday llahi minhu amama annaasi. Bari na ci ñoo xam ne sax buñ masaa wéet la ñuy ëpp wattandiku ci buñ nekkee ci kanamu nit ñi, seen ndax seen damir moo leen di yedd ci lu ñu wërta def, di leen soññ ca lañ war a def. Damir noonu la noonu leen daa soññee moom, ba kenn ku ne ci ñoom wóolu na wóolu gu leer ne moom na bakkanam. Misaal yi loo bari, ndax bakkan Sëñ Tuubaa dalaa wax na ku ne sa taaxum wurus ceebi ji sa bakkan a ko yor, boo bëreeg moom ba daan ko rek jël nga sa ceebi. Boo ko defee ñoom loolu lañ xamoon nag, ci loolu lañ nekkoon. Ku ne yaa moomoon sa bakkan. Misaal yu bari lañ ci am ci lislaam, ndax ne ko waykatu arab boo waxee soxayru rek, wa mahma takun inda mri'in min xaliqatin wa in xaalaha taxfa ala nnaasi tu'lami. Jikko lu ne ci jikko ci nit, donte yaa ngi koy nëbb nit ñi, nit ñi dañ ko xam. Loolu waykatu arab boo wax. Daanañ laaj, am nañ baxdu salafi ñoo xam ne dañ leen laajoon, su ila baadu wa kasalika su ila baadu salafi an xaddil basari kayfa tariqu ilayhi, fa qaala ilmuka bi anna nadara Allahi ilayka asbaqu minka min nadarika ila ma harrama alayka. Am na bi gaa yu baax yoo xam ne ci ñu wëy dañ leen a laajoon, nee na nees di dem fa damm sab gis ba doo ci xool lu Yàlla bëggut nga xool ko ci. Mu ne lool de mooy ñi ko man dañuy bàyyi xel ne Yàllaa nga may xool ñëkk may xool lii, xool bi ma Yàllay xool nag moom laay ragal, moo tax du ma xool lii. Kon ñoom dañoo wóolu ne Yàllaa ngi leen di xool waxtu wu ne. Moo tax gëm dañoo àgg ci njolaxtanu gëm. Njolaxtanu gëm nag ak ngor gu mat la goo xam ne boo ci àggee moo lay yilifal sa damir, sa conscience. Doo jéggi frontière Yàlla yi, doo toggoo dara ci li Yàlla yi aaye, ndare ci ak lu la rëcc lay doon, te bu la rëccee da nga ci daal di gaaw génn. Li Yàlla defaale ci bindub doomu aadama, lu ci rëcc te fekk nga yoru ngëm, da ngay daal di gaaw génn ca te tuub ko, te ni ko Sëñ Tuubaa doon waxe, nga mel ne jàppe ko ne xalo sawara wu ma joggi duutuma ci joggiwaat. Bu ko defee nag, boo jàngee ci téere siire yi da nga gën a xam lii may wax ne ni lislaam ni mu jugte woon ak équipe bi ak raxil wuur bi mu fi njëkk a indi niñ meloon. Am na boo jàngee ci siira da nga yëg ne Ababacar, ana Ababacar radiyallahu anhu ittaxasa Omar qaadiyan yaqdi bayna annaasi isaxtalafoo fa ma ataahu ahadun wala xtalafa indahu ahadun wala xtakama ilayhi ahadun. Wa qaala Omar radiyallahu ma haajati ila qawmin xarafa kullun minhum alladi alayhi fa addaahu wa xarafa alladi lahu fa lam yatajaawaz.
Omar, Aboubacar bi mu doon xalifa dafa faloon Omar ne ko dama laa bëgg nga nekk ab siis di ma atteel. Omar toog fa toog toog gisut kenn ko atte ko ci moom. Mu ne waaye mujtamax bu mel nii, société bu mel nii, ajiwut ab attekat, ndax ku ne xam nga limite bi nga war a yem doo ko weesu, ku ne xam nga li la warit nga di ko def. Daal di delloowaat xaali gi Abubakar ne ko toog naa toog waaye kenn atte suma la, ndax ñëpp ku ne lañ la war a attee xam nga ko bari yaa ngi koy jëfandikoo. Kon noonu la lislaam meloon. Boo jàngee lislaam da nga yëg ne maharakatul xaadisiyat ab xeex mooy xeex bi nga xam ne ci lañ iwaanu Kisra gi ngeen dégg foofa la newoon, moo yilifoon Iran ak Iraq ak yëpp. Saadu ibn Abi Waqaas moo fa demoon. Saadu moomu ba mu demee ba xeex bañ gañee bañ dugg ci biir palais bi ba jël wurus ya fa newoon, lu yaag sabar jadd yaag zahab baag lépp ñu jël ko. Fekk nañ fa sax ab tëppi boo xam ne mën na 30 mètre, 30 mètre yoo xam ne waa Iran ñoo ko liggéeyoon boobu ca waxtu waa Faris fekkoon nañ ko fa. Defut lu dul seet kenn nit koo xam ne kenn xamu ko, mu jox ko loolu, mu jóge min aqsa simalil jasirati, fi gën a sore ci càmmooñu jasira biñ dëkk ñoom arab yi, mu jox ko bagage yooyu yëpp ne ko yutal ma ko Sidna Omar. Mu yor koom mu rëy mii, te koom mi biñ ko jox kenn wëññi ko, signé wuñ ko it ne ko boo demee da ngay bind fii xam ne boo lii laa la jox, boo demee nga wan ko kayit wii, dara loolu lépp amut. Jaarale wuñ ko ci ay bunt yoo xam ne dañ koy taftish xool ba xam jël na ci dara wala déet. Ba waa baat yi nga xam ne moom la ñuy jaarale di xool nit ba xam lu mu yor, kenn jaarale bu fa kooka. Mu waaxoo waaxu jóge foofee ca Iraq ba ñëw Madina ne Omar: assalaamu alayka ya amir al muminin, inna sahdan yuballighuka assalaam wa yubashiruka bi nasri al islami wal muslimin wa haasa ma fi iwaani Kisra. Mu daal ne Omar, maa ngi lay nuyu di la jot li nuyoob Saad, di la xamal ne lislaam amaat na ndam. Lii nag mooy lañ jëlee ca iwaanu Kisra bañ ko dajjee, bañ leen gañee. Omar daal di koy xool, réyal ko lool. Fa nasara Omar ila hada fastaazamahu wastaksarahu. Lii bari na di daal di jooy, daal ne inna xawman addaw hada la umana. Nit ñu mën a jëf lii, jëfe ko nii, ñu wóor lañ, nit ku wóor. Gaa yi fa toog ci moom ne ko xam nga lu la ko maye Omar? Laxat xafafta wa xafaw walaw rataata la rataon. Omar, da ngaa fegu, sa njaboot fegu, boo fowoon sa njaboot dañuy fox. Loolu la ko ñu ne ci moom tontu. Kon kii nga xam ne moo doon andi bagage yi doon kenn kuñ xam, doon ku siiw, laysa mashhuran, laysa madkuran, laysa mahrufan, doon toon ku siiw, doon toon kuñ daa tudd, doon toon kuñ xam. Loolu moo daa xamal ne ndeke liimaan moo doon atte dundub rahilul awal bépp ak ñi topp ci ñoom tey rafetal. Dañ daa yëg ne lu ñuy def rek Yàlla mi Yàlla lañ ci bàyyi xel. Moo tax xulamaa u diin yi wax damir ak itteel gi mu itteel doomu aadama. Borom xam-xami diine yi ñi jàng diine dañ ne damir, conscience, lu itteel diine la. Am na ci ñoom ay bindkat yoo xam ne sax wax nañ ne damir bu yeewu bañ a nelaw, meññetum wóolu gu nit di wóolu ne Yàllaa ngi ànd ak moom ci waxtu wu ne ak ci barab bu ne. Bu bàyyee xel loolu mooy garab gi nga xam ne mooy meññi nga am damir bu yeewu. Laaye wii nga xam ne moom la wax ci suratul jidaali, suratul xadiid yi moom lay suratul, waaw, dama bëgg a wax ñaar. Dafa wax ci suratul xadiid ne wa huwa ma'akum aynama kuntum, loolu ci suratul xadiid la ko wax. Delluwaat wax ne ci suratul jidaali ne alam wa huwa ma'akum aynama kuntum, mooy maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne. Alam mu daal del waxaat ci suratul jidaali ne alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum Wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa huwa maahum aynama kaanu. Xanaa xamu leen ne Yàlla mi ngi ci asamaan yi, mi ngi ci suuf si. Ñett ñuy deyaale nañ yëg ne Yàllaa leen ñeenteel, juróom ñuy deyaale nañ yëg ne Yàllaa leen juróom-benneel. Lu gën a néew loolu ak lu gën a bari loolu, nuñ mën a toll, bu ñuy réunion nañ yëg ne Yàllaa ngi ci seen biir. Loolu Yàllaa ko wax ci Alxuraan ci suratul Jidaal. Kon wóolu goo wóolu ba am meññet mii moo lay may nga rus Yàlla. Ci la fadilatul xayaa yi di mën a amee ba doo gàttañ lu ci topp Yàlla, doo jege lim lay aaye. Bu seytaane bu la këfee ba jengal la, damir boobu mooy garde bi nga xam ne moo lay delloosi. Moo tax Yàlla sax wax na ko ci ba tey ci Alxuraan: inna allazina taxaw isa massahum taifum min asseytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te ragal moom, bu leen seytaane këfee dañuy gaaw daal di dellusiwaat ci Yàlla, ceeñeeri seytaane daal dem, ñu daal di mën a jàll. Ndax ñoom bu ñu wéetee danañ yëg ne wéetuñ ñoom dong, Yàllaa ngi ànd ak ñoom ci lépp. Tey danañ leen wóor ne it Yàlla boole na leeg ay malaaka yoo xam ne ñi ngi leen di enregistré. Wa hunaalika min al malaikati man yusajjilu Ali aqwalahu wa afaalahu. Tey loolu Yàllaa ko wax, moo ko wax suratu Qaaf ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Baat boo wax rek raqib ak atid ñu ngi koy bind. Sa ciri, sa ahdaawul jasadi yëpp bu yowmal xiyaamee, Alxuraan wax ne suratu Tafsil ne yëpp danañ la seere ñoom ñëpp. Waxaaloo li juloodihim lima shahidtum alayna qaalu antaxana allahu alladi antaxa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra wa ilayhi turjaun. Buñ demee yamal xiyaam, cër yi da ngay gis ku jóg ne ci ñi dul julli rek laa koy misaale, ñi ñu jóg ne Yàlla lu tax suñ cër yi di ñu seere? Ñoom ñooy wax ak seen déedéet, ñoom nit ñi ñooy wax ak seen der yi, lu tax ngeen di ñu seere lii? Ñu ne Yàlla mi ñu bindoon te ku mu wax loo nga wax moo ñu wax loo suñ ñoo bañ, te moo leen bindoon naka jëkk. Kon ñoom lii lañ doon bàyyi xel. Gis nga payu ko ragal Yàlla ak sàmmonteeg sa damir ci àdduna lay tàmbali soog a àgg àllaaxira. Boo demee ci qissatul fataat allati nasahat ummaha bi adami alqishi fi labani fi xilaafati Omar ibn Xataab. Omar daa defoon ab loi boo xam ne dane bu kenn njarati soow, ndax arab yi daanaka soow la ñuy dunde, soow ak tàndarma rek. Mu ne soow bu ma gisati benn jaaykat njar ko di ko jaay, ndax loolu wuruj la. Waaye bu guddee nag danaa génn di doxantu di xool ba xam li muy digle ñu ngi koy def, di topp kër yi te doo ko xàmmee. Omar di waaxu guddi ba gis ndey ji fi xilaafati Omar, fa xaalatil fataatu lil ummi inna amiral muminina naha naasa an yaxussu. Xanaa yëgoo ne amirul muminina naha naasa an yaxussu, nee na woon bu kenn jar. Fa xaalatil Ummu inna amiral muminina laa yaraana. Ndey ji ne ko waaye amirul muminina gisuñu njaral soo mi nga naan. Fa xaalatil fataatu Isa kaana amirul muminina laa yaraana fa inna laaha yaraana. Wax ju rëy jooju la ko wax. Bu fekkee buurub jullit ñi muy Omar gisuñu it, Yàllaa ngi ñuy gis. Fekk Omar a ngi koy dégg. Omar ca ëllëg sa nam ko faye daa toppatoo kooku ne xale bu ji bi doon wax lii laa bëgg a xam ñu may mu jël kooka dugal ko may ko doomam. Kooka mooy maami Omar ibn Abdul Aziz mi ngeen di dégg muy juróomeelu xalifa bi, moo ko meññ. Te lii ko may dëggal googu mu dëggoon rek ci la ko Omar jàppe wër ko, fekk moo doon rondal boppam, mu daal di koy jël yóbbu ko ne ko yow dama lay may sama doom, mu daal di bokk far ci usra bi. Kon ndeke kon sàmmonteeg sa demir dana may nit ci àdduna njëkk si ñuy dem àllaaxira. Bu ko defee nag ñu daal di xam ne sàmmonteeg damir day dana feeñ ci par kenn nit. Kenn nit kookee mooy tax bu ko kii defee ko mu àgg ci société bi, mujj société bi daal di mel noonu.
Ndax al mujtama ibaratun an majmuhi afraad rek. Bu ko defee nag ñëpp ku ne ci la ngay liggéeyee, boo ci sàmmonteeg sa damir léppay baax. Fa isaaraahal mudarrisu damirahu sa yaxruju min taati yadayhi talamis nujaba. Dégg ko, mu ne bu fekkee jàngalekat bi sàmmonte nag conscience am, elaw yu baax lay génne. Bu fekkee docteur bi sàmmonte nag conscience am, feebar yi dana néew, ndax dana wax nit ñi dëgg, wax leen li leen di faj, ba bu ëllëgee ku mu gis ci xatarit mu tellaa xupp ba nga ragal ba ñiy wopp danañ néew. Bu fekkee baykat bi la, bu fekkee sàmmonte nag damiram, li muy bay buñ ko jaayee dund bu baax lay doon, ndax mboolem lu ñu naan baaxut ci wér-gu-yaram du ko ci nangoo def. Liggéey yi ci des yëpp it noonu lañ mel. Koo xam ne dañ laa jël di la liggéeyloo it, boo sàmmonteeg sa damir doo juyoog ki la jox liggéey bi di la liggéeyloo. Waxtu wu ne bu ñëwee dalay ndokkeel ak gën laa yëkkati. Kon loolu baadu xulamaa yi ijtimaa ci lislaam, ñoom nee nañ, psychologue yi ñoom nee nañ damir mooy ba ñi nga xam ne dañoo jàngale lislaam ba di ay psychologue, nee nañ damir mooy bakkanu, mooy wàllu bakkanu nit bi nga xam ne moo koy leeralal, yuwaddihu lahu ma huwa alxaqu wa ma huwa albatilu, ma huwa alxataau wa ma huwa alsawaabu, wa huwa yaxtalifu min saxsin ila axar, wa yanbaxi xarsu damiri lada al abnaayi min xilaali tanshiati daaxil al usrati. Ñoom dañoo wax ne damir mooy li lay xàmmeel ne lii dëgg la wala lii neen la, wala lii njuumte la wala lii ak njub la. Kon li war ci ñun borom kër yëpp mooy ku ne teel a jëmbat damir ci say doom ba ñu màggale ko. Bu ko defee lii ko suñ yoon wii tax nag loolu mën a yomb, moom la Sëñ Tuubaa indi ci way yii: wastahi min nasari rabbika al alim fa hadamul xayaai chimatul layim. Del fexe bay rus Yàlla la Sëñ Tuubaa wax, ndax ñàkk kersa kat jikkoy ku yamaay la. Mu dellu wax ne wajtahidan wa bi fadlihi thiqi laa bi la si tasaa wa iyaahu taqi. Dërlu farlul te dërlu ci Yàlla rek ak ngëneelam, waaye bul dërlu ci li ngay jëf, ndax ku nekk li ngay jëf sa diggante ak sa borom na nga yëg ne manqué na ci li nga waroon a jëfanteeg moom, waaye na nga koy fexe ragal rek. Walhima masrifannaha lil xaqi subhanahu laa taltafit lil xalqi. Sëñ bi nee na boo bëggee dund damir bii, sa itte yépp na nga ko soppi jëmee ko ci Yàlla, bul xinte woo mbindéef yi. Te it mu gën ko tënk ci way mu ne fa man yadaan yaqinahu limal wara yasunnuhu fiihi fa xumrun sookara. Ku ne li la wóor ci sa bopp boo ko jëndee li nit ñi jort ci yow, ñoom dañoo jort rek, ndax yow yaa xam sa bopp. Li la wóor ci sa bopp boo ko jëndee li la nit ñi jort, mujj nga ne naa bàyyi li ma wóor, xëy na lii nit ñi jort ci man moo am, neen ab dof nga. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Kon nag nañ xam ne lii mooy doxalin wu rafet bi nga xam ne ku ko def rek damir sa damir daal di dund, daal di doon garab gu mag bu am meññet. Wa kuffa anhumul asa wa aatihim xuquuqahum wasbir asan min nahwihim. Sëñ bi nee na da ngay muñ lor yu jóge ci mbindeef yi, te ku ne nga jox ko àqam, te ku juum ba lor la nga muñ ko ngir Yàlla. Ma siyaasati nasihati abat, ak nag di leen laabiire, li ngay wax lépp nga di leen laabiire, yor politique bu laabiire bu rafet boo xam ne da nga koy jëmee ci doomu aadama yépp. Wa shafqatin, ak sopp leen te wa rahmatin, ak yërëm leen, doona xasad, bul iñaane kenn. Loolu mooy mag, mooy dundal garabu damir. Wa hassinil xuluqa zahiran lahum mahan xibaadin batinan wa hummahum bir rifqi wal ihsaani mahsiyaana sadrin wa qasdil xayri wal amaana. Na nga rafetal say jikko ba ku la mas duut la bëgg a bàyyi. Ànd ak nag sa biir nga téye ko, nga ngëbu ci, waaye fexeel ba matale mbindeef yépp ci di leen yërëm ak dimbale ak di rafetal ci ñoom, te sa xolit nga ñoŋal ko, te looy defi na nga ci jublu lu baax, te ku ne it na am sécurité ci yow, na ko wóor ne li muy wax ak li muy jëfanteeg yow lépp lu am sécurité lay jëflanteel. Boo mbindeef yi buñ juumee ba lor la it bu mu la metti, ndax Day tax nga gën a jege Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na fa fii asaahumoo li rabbika tamil fa tilka ni'matun alayka yaa xalil. Bu fekkee lor gi la mbindeef yi lor ci ngay gën a jenge jëm ci Yàlla, te kon lor gi la mbindeef yi lor ndeke xéewal la la jural, ndax loolee tax dem ci Yàlla rek mooy sa njëriñ. Ndax Sëñ Tuubaa ne wa man ala xayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Képp ku la tegtal lu dul Yàlla daw ko tax xam ne dalaa bëgg a réeral. Kon nag Yàlla na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ci ñun it liñ jàng ci koor gi ñu mën koo tari, te dimbale lislaam, dimbale jullit ñi, te yokk suñu bennoo mu ñun jullit ñépp ni ko yonent yi bëgge. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.